Gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré, borom jaaro yi. Numéro téléphone ngi noonu, 77 335 14 14. Di nit ku Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Neen dina leen may jaaro yéen kenn ku nekk. Waaw, loolu moo wax, waaw, dina leen may jaaro.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ci kenn ku ne turam ak santam, di fas yéene dellu si waat ak yéen ci secret yi ñu baaxoo ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag ñu tànnal leen benn secret ci turu Yàlla bi nga xam ne moom la ñuy wax yaa jaamiu, wala turu Yàlla bi ñuy wax jaamiu. Li ko tax a jóg nag bokk na ci maanaam kasratul maal, mooy bari alal, kasratul maal. Bala ñoo tàmbali nag, ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi, di la ñaan nga aimé vidéo bi ndax aimé bi am na ci solo lool. Ginnaaw boo ko aimé itam, ñi ngi la ciy ñaanal bu baax ci aimé bi, Yàlla defal la ci fajug aajo zahir ak baatin ci aimé bi nga xam ne nii rek am nga ko vidéo bi, Yàlla na la ko ci Yàlla defal, amin incha allah. Su ko defee nag, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen nuyu nuyu bi gën a tedd, nuyu bi gën a taaru, nuyu bi gën a rafet, nuyu bi gën a sell. Lii ngay def incha allah, da ngay julli ñaari rakaa. Rakaa bu njëkk bi nga jàng ci fatiha ak aaya bi may bëgg a wax, te mooy rabbana innaka jaamiu nnaasi li yawmin laa rayba fiihi inna Allaha la yuxlifu lmiaad. Ñaareelu rakaa bi nga jàng ci allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyaama laa rayba fiihi wa man asdaqu min Allahi xadiisan. Boo noppee nag nga wirdu turu Yàlla bi nga xam ne mooy yaa jaamiu. Yaa jaamiu nga wirdi ko 12 992, 12,995, 12,992, 12 992. Mais ci biir loolu nga koy wirdu yaa jaamiu, saa yoo amee 100 ci biir 12 992 yooyu, saa yoo wirdoo lu mat 100, da ngay taxaw wax ñaan gii may bëgg a wax. Maanaam boo defee yaa jaamiu, yaa jaamiu, yaa jaamiu, yaa jaamiu ba am 99, yaa jaamiu 100, ba amee 100 yaa jaamiu, nga taxaw jàng ñaan gi, ba noppi nga continuer waat ba amaat 100, jàngaat ñaan gi. Ñaan gi nag mu ngi nii: yaa jaamiu yaa mal yaa iilu yaa makiinu minallaahi yaa shataytum. Ñaan googu ngay jàng, dégg nga? Boo jàngee ñaan gi nga teg ci, nga defaat yaa jaamiu, yaa jaamiu, yaa jaamiu ba amaat 100, nga jàngaat ko yaa jaamiu yaa mal yaa iilu yaa makiinu minallaahi yaa shataytum. Su matee 12 992, nga teg ci lii may bëgga wax: laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, 11 641, 11 641. Bu defee nag wird bi ba noppi nag, nga jël xaatim bi nga xam ne moo ci topp, mooy xaatim bi ngeen jàkkaarloo, nga bind ko, nga takk xaatim bi incha allahu taala. Secret la boo xam ne ci mag ñi Yàlla baaxee ñu liggéey ruy rëy ci réew mi ci la jóge. Maanaam secret la boo xam ne ci secret mag ñi la jóge. Ku ko def nag incha allah, defee ko niñ ko waxee, diñ ci gis njëriñ. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne képp ku bëgg a leerlu ay mbiram, listixaar à distance, xam biddiwam, xam tabiam, xam saraxam, mën nañoo woo ci numéro bii di affiché, ñu xoolal ko ay mbiram général, listixaar général. Jaaro yi ñuy joxe wërsëg bay rek kaaraange ko tax a jóg, mu nekk benn jaaro bu efficace bu am solo lool. Képp ku ci yittewoo tam mën na noo woo. Garabu kër gi nag kàttan ko tax a jóg, faiblesse sexuelle, mu nekk garab goo xam ne day faj définitivement ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Wasalaamun ala man ittabaa al huda.